Seen marchandise mépp manifestant yi yàq nan ko, te moo na dey loolu lañu yaakaaran ngir mën a dundal seen ak njaboot.
Ah, manifestation métti dong la def, ndax wax dëgg Yàlla jigéen bu amul lu muy suturlu ñu dikk taal ko. Wax dëgg fan yëpp ñu ngi ay jafe-jafe ci manifestation bi lañ ci lañ ko taal. Bagage yi ma fi bàyyi woon yëpp lañ taal, mooy suñ teraanga, ci la ñuy suturlu suturlaal suñu njaboot.
Sonal nañu trop, ñu bagage yëpp lakk nañu. Xam nga ne lii moom metti na, yàq suñuy bagage.
Ousmane Ndiaye ay pièces détachées lay jaay fu soriwul dara rond point Mbàkke Touba bi nga xamante ni manifestation yi bari woon na fa lool. Moom nag ak yenn ci commerçant yi nga xamante ni ñoo nekk ci secteur bopp, saa bu manifestation jotee dañuy obligé rek tëj seeni place. Loolu nag di indi ay gàllankoor ci ñoom.
Bu manifestation bi dañuy tëj, dara du dox, doo gis kenn dox, parce que doo ñemee, wóorul, da nga naan du ma génnee, mooy loolu, man dañoo yàq sama alal. Man chaque jour su ma yëg bu ma tëddee sax du ma ne maa naan man li ma yore ko si néew, bu ko gars yi taalee musiba am. Man maa ngi man koy wax dëgg Yàlla, psychose bi may dund maag Yàlla ko xam, te bari naa si morom tax ñun ay góorgóorlu lañ, loolu rek lañ yaakaar lañ gars yi def jàmm waay.
Di fàttali rek ne ci manifestation yi tamit ñaari station service yu Total daal di nañ koy yàq, boutique ya la fa nekkan yépp manifestant yi daal di koy jël. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Yeneen commerçant yu nekk ci njàqare muy commerçant yu nekk ca Thiès. Ñoom nag manifester yi nga xam te ne am na fan yi tax nag bay nelawatuñu ba andoor. Teewul nag ñi di clients yi tàmbaliwaat ni di ñëw naka tey ji ci altine ji. Reportage Cheikh Anta Diop.
Fii ci marché central bu Thiès, daanaka marché bi dooraat na liggéeyam. Jaaykat yi, jëndkat yi ñu ngi fii ci marché bi fees fi dell di waajal nag lu jëm ci wàllu jullit Tabaski.
Tabaski ngeen waajal la.
Ah, sant Yàlla rek, métti rek, dara demul, xaalis amul.
Jaaykatu tissu bii de di Khady Dieng nee na marché bi nu mu daan doxe de doxeetunu, waaye ay benn benn ñi ngi ñëw di jënd si.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax par rapport ak ni mu daan doxee bu njëkk, doxewul noonu moom. Nit ñi ñi si ëpp dañuy xaw a ragal, ndax buñ déggee ni gars yi ñi ngi commencé génn rek, dañuy toogaat seen kër. Ñu ngi ñaan dëkk bi am dal ban mën a ñëw ci marché bi, mën a jënd bagage yi.
Ren jii de tissu yi nga xamante ne ñu bëree ngi ñëw ci marché bi di ko laaj.
Nii ni moom Getzner moo nekk lafaya brodé pirxa comme genre bii nii yëpp day dox, ak mbasin riche fil à fil yi day dox super 100.
Yenn ci ay jaaykat nag, ay baana baana, nee nañ marché bi ndéem nag nit ñaa ngi ñëw, waaye dafa mel ni nit ñi yoruñu koppar.
Ah, dox yam nag moom tey day dox, suba mu neex, bu subaa du neex.
Ñu ngeen waajal Tabaski
Tabaski gi, ah, waajal geeg situation yi métti yi rek, xam nga yaa ma gën a xam. Fi ñu toll moom dara neexul moom. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla na fi Yàlla wis ndox mu sedd guyu, lépp dal.
Tabaski ngeen waajal la.
Ah, sant Yàlla rek, métti rek, dara demul, xaalis amul, dara amul.
Fii ci Thiès ñu gis ne commerçant yi ak góorgóorlu yi daanaka nelawatuñu ba yandoor di waajal jullit Tabaski. Waaye nag jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko moo tax borom kër yi ñu ci bëri de nee nañu dañoo sëngeem. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Jafe-jafe yi nemmeeku ci réew mi waral nag ba jamono ji banque yi ubbiwuñu tey ji ci altine ji. Daanaka benn banque ubbiwul, ñoom ñëpp tëj. Rax si dolli tamit gap yi di béréb yooyu ñuy génne xaalis tamit doxuñu, di loo xam te ne jural na askan wi jafe-jafe jamono joo xam te ne weer wi mi ngi soog a dee. Reportage Umu Kalsum lii.
Poste Médina, banque bi nga xamante ni moo nekkee ca wet ga, jamono yi tëj na ay buntam.
Non seulement dañu tëj, mais
Gisuñu benn agent boo xamante ni mën na wax ak ñi nga xamante ni ñoo di usager. Mamadou Ndiaye jóge Parcelles Assainies, fan yi yëpp mënut a fexe ba jot li nga xamante ni moo di salaire am. Li ko waral di banque ci gën a bari dañoo tëj tey tamit gab yi nanga wut a dem.
Situation bu métti la ñuy dund nii. À la fin du mois da ngay soxla sa xaalis, xaalis boobu moo lay servir pour nga mën a dundal sa njaboot, fay, def yenn dépenses yi nga xamante ni tu es tenu à le faire. Et puis agence yooyu yëpp jaar nga fa, mënuloo fexe ba am xaalis. Même dans les GAB, l'argent n'est pas disponible. Donc ñoom, s'il le faut ñu def communiqué, je sais pas, pour mettre au courant, wax leen naka la ñuy def pour ñu mën a am xaalis au moins, parce que vraiment madame, fi may waxee yow ni situation bu métti la ñuy dund, wax dëgg Yàlla.
Xamu leen kañ lay rétablir?
Wax dëgg Yàlla, xamuñu kañ lay rétablir.
Loole la ñu nemmeeku ca rond point Sam. Fii nag dara doxu fii, waaye jëfandikoo yi nag ña ngay wax ne mënuñoo jot ci seen ay xaalis.
Clients yi ñëw ñëw yooyu.
Ci banque bi nekkee ci rue 6, ñu ngi fa fekk ay agent de sécurité ñu toog di saytu kaaraange gi. Fii nag lépp lañ la ràpp tëj.
Ça va, liggéeyu leen tey ndax lan affaire yi gab bi tam mi ngi marché wala marché wu?
Manifesté yi amoon fan yu ñu génn laal na bu baax a baax secteur yu bari. Secteur banque bi nag moom it desul gannaaw. Waaye jëfandikoo yi nag jamono yi boole nañu ñàkkum xaalis gu metti ak dëkk mu naqari. Ñi ngay xam le ni jamono yi jaaxle nañu lool.
Jusqu'à présent les 5 wala les 6 tey ba léegi dara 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 dara.
Mu Kalsum li mbir yi tamit laal Auchan ba nekk ca Mbour, nga xam te ne dañ ko taaloon nag alxamis bi ñu génn, waral sax ñu tëj boobaak léegi di xaarandi ñi nga xam te ne ñooy kilifa yi nag. Xam ne yàqu-yàqu yu bëri na lool, xamaguñu sax ñaata la toll ci xayma. Ñi nga xam ne bi doon janook taskatu xibaar yi, dañ ciy déglu directeur magasin Auchan bu Mbour, Moustapha Diop, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Métti rek lañ ko mën a jàngatee, doy waar, kenn mënu woon yaakaar. Bon, amoon na fi il y a 2 ans de cela, mu métti trop, métti trop, impact ñun ñëpp, traumatisé ñun ñëpp. Ñëwaat na encore, amaat na fi. Voilà, di ñaan Yàlla mu dakk fi, parce que Sénégal benn bopp la woon, kenn mënu woon xaj ñaar. Dara mën na am li neexu la nga génn des révolutions pacifiques, loo xamante ne nii da nga koy ñaxtu te doo yàq, doo kase, doo yàqal sa morom, doo paralyser sa dëkk, doo taal sa dëkk, parce que dëkk bi bu ñu ko taalee, ñun ñëpp fii lañ dëkk. Duñ dem, du tax ñu dem ay Amérique dafa dëkk, du tax ñu dem France dëkk fa, du tax ñu dem ci gàmm gi jege dëkk fi. Ñun ñëpp ci biir Sénégal la ñuy toogaat. Taal suñu dëkk, toogaat ci ay tàkk-tàkk, ay lakk-lakk, neexul. Dem ba taal suñu dëkk, jaxase suñu dëkk, dem ba nga xamante ni da ngay am loo nga lekk, doo ko mën lekk, parce que da ngaa paralyser sa système, neexul. Boo gisee si ginnaaw gas tuuti, di nga xamante ji ni ki nga yaakaar ne tey ji ni sori na la, sa mbokk la. Ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Bu ñu ko gars yi fàtte, li ñuy xamante ni ñu ngi koy kaas di ko naqari, di taal, di takk lakk, buñu defuñu ko keneen, defuñu ko tey ji ni benn jàmbur. Du ma man du ma tudd benn dëkk, defuñu ko benn jàmbur, suñu mbokk lañ koy defaat, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Buñ ñu bàyyiwul, duñu bàyyi ñun. Dañuy continuer di liggéey, dañuy continuer di jàppale suñu société, dañuy tëy taxaw suñu société ba keroog tey ji nii ndam duñu ci fekk wala leen duñu fekk. Te yaakaar na leen duñu fekk ci loo xamante ni safaan ba la, parce que tey ji ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Mu nekkoon Moustapha Diop, jiite Auchan bu Mbour. Mbir yi nag yemu rek foofu, ndaxte jot xaalis wala yónnee xaalis jafe na lool jamono ji. Li ko waral mooy nag dogal yi nga xamante ne nguur gi jël na ko jëm nag ci wàllum suspendre données mobiles yi ci wàllum internet bi, ndax li neen ñi ci woote ay fippu. Loolu nag ñi ci yëngu ne nag loraange gu rëy la leen jural, donte sax ñenn ñi tàmbaliwaat ni liggéey nag tey ji. Nafissatou Sylla.
Yëpp yi web yi doxul, Orange Money yëpp a tëju, kenn mënul def ko nag.
3 fan yoo xamante ne amuñu benn activité, li ko waral di restriction yi ñu amal ci internet bi. Tey ji la nag ci multiservice am client yi di fay buuxante.
Grand, si yéen laa nekk de. Soo ba léegi maa ngi nii ndékki, sama ndékki bi sax mënu ma koo lekk. Waaw, boo ñëwee nag da ngay def ndànk. Ci restriction yi moom, soxna si, nañ ko dindee moom métti na trop. Waaw, gis nga ko. Yaa ngi gis client yi ñu ngi génn naan depuis 3, 2 jours, 3 jours ñu ngi fiy jaabante, mënuñu def transaction. Donc moom xam nga ne mais restriction yi métti na si ñoom, métti na si ñun, parce que nit ñi ñoo amatul, ñoo amul fitu génn. Xam nga man mii sax dama ñëw nii di liggéey, mais taxul ma nekk en totale sécurité.
Issa seetlu ni fan yooyee mu liggéeyul am na ci ay jafe-jafe ci wàllum koom.
Ay père de famille lañ. Waaw, boo toogee 2 jours liggéeyoo, commission bi nga daan am par jour da nga koy perte. Gars yi moom bokkul ak tey ki nekk ci fonction publique nga xam ne bu liggéeyul mun na tëdd nelaw, ak ñun buñ liggéeyul duñ def seen poche.
Li ni mel tamit la Xaadim Jeng dund, moom mi koy ñaawlu ci jamono joo xamante ne lépp ak internet lay doxee.
Boo ñëwee doo am internet aussi tamit, doo am sax client buy jënd wala soit buy def dara. Ñun instant yi buñ amul réseau nii mooy loolu, duñ liggéey, parce que wifi bi nii ci ngay liggéey, ci ngay def yëpp, ci ngay def lépp. Gars yi dem dagg ci dagg réseau bi, te teewul chaque weer, chaque weer da ngay fay. C'est pas normal quoi. Mënoo jënd crédit, mënoo def dara, mooy loolu da ngay taxawal liggéey gars yi.
Mor Fall itamit situation bi da koo jaaxal.
Ñun ñu nekk ci transfert d'argent yi, ça se voit que nous sommes impactés directement. Connexion bi la ñuy liggéey, sans connexion bon mënuñu liggéey, mënuñu def dara. Du coup suñu activité yëpp dafay taxaw.
Pourtant de ci situation bi ni mel, bëri woon na ñoo xamante ne pexe bu ne ut nañ ko ngir daal di mën a jëfandikoo internet bi, comme lu ci mel ni di télécharger lii di VPN.
Nafissatou Sylla, école bi muccul ci jafe-jafe ak fitna yi nemmeeku ci réew mi fan yi, waral sax ci gox yu bëri njàng amu fa tey ji. Li ko waral nag moo di ne kilifa yi wàllum karange lañu jiital. Ca diwaanu Diourbel, gouverneur ba dafa jël dogal ne diiru ko 2 fan kenn du jàng ndax wàllum karange, di dogal boo xam te ni ñi nekk ci njàng mi rafetlu nañ ko bu baax a baax. Reportage foofa ca Njaareem, Alimatu Sarr.
Ca CM ex CMT, benn ndongo rek gisuñu ko fa tey ji, gardien ba di saytu kaaraange bi.
Salaamaaleykum.
Alhamdulilah.
Ça va, tey école bi jànguñ da?
Jànguñu tey.
Am ñu di seet di demande quoi.
Ñu fekk ko muy forub mbalit. Madame Fall mooy principal collège bi.
Ah ok, d'accord, ça va bien. Fall buy tonni mbalit nga fi fekk.
Moom nag mi ngi rafetlu bile décision, donte sax Njaareem seetlu wuñu fi ay violence.
Du lu neex nag, ndax ku xam école moom, école moom dakkal cours gënu ci. Waaye nag ak situation bi ñuy dund, ñëpp di ko dund ci biir Sénégal, donc bu gouverneur taxawee ne nañ dakkal cours, dafa am lu tax. Donc par mesure de sécurité dañuy bëgg xale yi toog seen kër ba yëf yi dalandi.
Waaye nag jafe-jafe yi nga xamante ni daggub internet bi am na ko tax na rek ndongo yu bëri teelu ñu yëkk bile décision.
Bon, am na élèves yi jotoon a ñëw, mais quand même bëriwuñu. Depuis démb si guddi par téléphone quand même am na parents yu bëri yoo xam ne am nañu kii information bi. Je crois que aussi à la rajo il y avait un communiqué qui était passé à la rajo. Ba bi ñu ñëwee 8 heures dañu taxaw ci bunt bi, xale bu ñëw rek ñu ne ko demal ñibbi sa kër daal.
Moustapha Niane Diop di borom kër, moom nag la mu xalaat moo di dakkalub kuur yi dana tax rek njaboot yi gën a saytu seeni doom.
Ci suba sax fekkoon na sama doom waajoon bay jàngi, waaye bi ñu ko déggee dañ ko rafetlu. Parce que buñ demee ci brigade police bi nii, gis nañ ñu ci ëpp ay xale lan, ay 14 ans wala ñu ko moyen. Kon ça veut dire que ñoom ay innocent lan, dañuy topp ci mbir ban tey leen. Xëy na buñ jàngoon tey it nit ñi mën nañ ci profité ci loolu pour mën leen a génne.
Jàng amul tey ak suba fii ci Njaareem. Décision bi gouverneur bu dëkk bi daal di koy jël, askan wi ñu ci bëri di ko rafetlu, waaye di woote itam jàmm ci fépp ci Sénégal.
Te li gën mooy mu dal pour ñëpp delluwaat.
Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr, lu weesu Diourbel, Fatick tamit njàng amu fa tey jii. Élèves ya fa nekk dañ leen génne, manifestants yi ñoo leen génne tey jii, moo xam ñi nekk ci école privée yi la wala ci école publique bi. Ante police nag taxaw na temb jëli matuwaay ngir karange gi. Buñ sukkandikoo ca ndaw la ñu toggal ca Fatick di Aminata Goudiaby. 1h tegal 17.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi des ba léegi ci situation bi nga xam te ne moo am ci Sénégal fan yi, kuréel yi saytu àq ak yelleefu doomu aadama ne njàqare lañ ci am, tax sax ba kuréel gi ëmb ñi saytu àq ak yelleefu doomu aadama, Coalition Sénégal des droits humains, ñoom nag ñaawlu jàpp yi ni jàpp nit ñi ne nu ku ñëw rek ñu jàpp. Seydi Gassama di koy ñaawlu, muy sàkk nag ci nguur gi mu sàmmoonteeg àq ak yelleefu doomu aadama yi. Ñu déglu ko moom Seydi Gassama jiite Amnesty Sénégal ci jokkoom ak Babacar Fall.
Kuréel bi nga xam ne moom moo ëmb organisation de droits de l'homme ñi nekk fii ci Afrique sowu jant yépp, mooy dëkk francophonie, dëkk anglophone wala dëkk lusophone, ñoom ñoo ànd di naxarlu, di ñaawlu li nga xam ne moom moo xew Sénégal fan yi. Te gis nañu ko, police su Sénégal ak gendarmerie bu Sénégal, doole bi jëfandiku pour riposter ci manifestation yi dafa ëpp li nga xam ne moom la yoon santaane, moom la droit ak convention internationale yi santaane. Loolu moo tax tey Sénégal am parce que lu jege 20 nit doomu aadama yi ñàkk seen bakkan ci seulement 3 fanu manifestation. Jàpp ci ñu bëri, tëj leen kaso, ñu ngi naan lu ëpp 500 nit tëj ñi leen kaso. Continuer tamit di torturer xale yi. Vidéo yaa ngi fii di circuler, xale yi jàpp yi nga xam ne dañ leen jàpp, torturer leen, def leen a bouc ay bouclier humain. Loolu yëpp ñu ngi ko ñaawlu, di wax nag état du Sénégal pour que mu jëlee matuwaay nu mu gën a gaawee pour que violence bi nga xam ne moom la takk der yi di teg citoyens yi manifester mu mun a arrêter très rapidement. Nañu arrêter violence bu immédiatement parce que dafa dëppul ak engagement état Sénégal jël au niveau régional africain ak au niveau international. Di wax tamit ak di ñaawlu coupure internet mobile ak coupure réseaux sociaux yi, di ko wax na ko rétablir nu mu gën a gaawee, n'est-ce pas, respecter liberté de la presse, bàyyi journaliste yëpp ñi nga xam ne leen téye parce que ñu ngi doon def seen liggéey, et que mu engagé wu ci voie wu négociation ni ko dëkk àdduna yëpp wooyee, Nations Unies, Union africaine, Union européenne, gouvernement Amérique, ñëpp woo nañu Macky Sall pour que mu engagé wu ci voie de négociation pour trouver une solution pacifique ci crise bi nga xam ne moom moo yëngal Sénégal. Kon ñu ngi koy exhorter pour mu engagé ci voie boobu, bàyyi répression, parce que répression dina gën a andi rek défiance su xale yi, n'est-ce pas, gën a andi maanaam métit ak tiis ci biir réew mi.
Mu nekkoon Seydi Gassama, directeur exécutif bu Amnesty Sénégal, doon wax ci turu kuréel gi di Réseau ouest africain des défenseurs des droits humains. Mu fekk jamono jooju nag kuréel gi di Taxaw Temm, nga xam te ne kii di professeur Ibrahima Fall moo ko jiite. Ñoom waa Taxaw Temm ñaawlu fitna yi nemmeeku ci réew mi, di woote dal. Woote nañ rax si dolli nag surtout waxtaan diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, fekkee ne loolu moo mën a tax jàmm dellu si ci réew mi. Dañuy déglu coordonnateur bu Taxaw Temm, professeur Bouba Diop.
Réew mi kañ yëf yi dafa jaxasoo, doomu réew mi jaaxle, nit ñee ngi tiit, yàqu-yàqu yi nag moom dafa jéggi dayoo. Soxorte bi ma gis ak yàqute yi ni mu ñaawee, nga xam ni gaaw war nañu gaaw saafara mbir yi, bu dul loolu jëye yu gën a Doy waar mën naan ci réew mi. Bon nag, nañu fexe lépp ba ajandi nag xeex yeeg sànni doj yeeg lakk yeeg yooyu moom ñu ajandi ko. Waaw, ba génn ci fii ñu nekk. Lii tax na ñu génn ci mooy comme langue yi feeñ nañu, ñenn ñi door nañ seen waxtaan, ñeneen ñi ñu tere leen ñuy waxtaan, lañ leen bàyyi ñu waxtaan, parce que loolu itam du dëgg, du yoon. Waaw, réew mi kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Bon, li ci des nag mooy bu ñu ajandee mbir mi, waxtaan yi ci mën a am, nit ñi di seet lan lañ ci mën a segg. Ah, xanaa kay bu fekkee ku ci nekk njëriñu réew mi ngay gis da nangu ni bu ñu jaar seet nag lan la ñuy segg ci mbir yi pour jëm kanam.
Ñu bëri tey ji, professeur, li ñu xalaat ni solution moo di ne coow li am, président Macky Sall moo war a wax, fexe daal dajeek Ousmane Sonko ñu waxtaan, su ko defee da jàmm daal dellu si. Ndax xalaat nga ne loolu mooy yoon wi mën a indi jàmm?
Waaw, loolu di lu rafet la. Xam nga loolu defoon na ko fi bi fi mbas bi ñëwee, woo fii ba kilifa yu bari ñëw fekk ci ba keroog moom Ousmane Sonko ba joxante nañu loxo ba ñu bari sax nataal boobu ñu ngi koy wane waat. Lu baax la bu fi amee. Président mën na def loolu, mën na wax itam wax ju nga xam ni daanaka du doon wax ju ñagas, wax ju nga xam ni dafay jubale nit ñi. Ousmane itam bu ko wooyee, xam naa ni mu itam, xam naa ni nit itam bëgg na jàmm. Loolu daal xam naa ni bu amee itam lu baax lay doon.
Bu amee lu baax lay doon, di kàddu yi professeur Bouba Diop nji nekk coordonnateur bu Taxaw Temm nga xam te ne kii di professeur Ibrahima Fall moo ko jiite. Coow li la ñuy des ba léegi ak cek tekk tekkaareel ak pat pataareel gu njiitu réew mi. Ñu bëri gis ne dafa waroon wax, pourquoi waxul boobu ba léegi ci fitna yi am. Aliou Ndiaye di taskatu xibaar ne loolu lu mën a luñ mën a nangu la, ndaxte ki fokk dal daal di am laata nag moom njiitu réew mi président Macky Sall di yëkkati kàddu ngir jagleel ko askan wi. Ñu déglu njàngatu Aliou Ndiaye ci jokkoom ak Mouhamed Ali mu baax.
Li mu war a wax daf ko war a def nit ñi gis, parce que jàpp naa ne fii ñu toll ci Sénégal weesu nañ ay wax, ay jëf lañ soxla. Jëf yooyu mooy lan? Mooy am na ñoo xam ne dañoo jógtee salfaañe li nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu bokk. Xam nga man mën naa jàpp ci wàllu politique nga am différend ak kenn koo xam ne dafay jiite réew mi, nga gis ne ni mu koy jiitee wala ni mu def jëmale ci yow du yoon, nga protester, nga organiser ay marche, ñu tere la marche bi, nga ne da ngay marche par force, jàmmarloo ak policiers yi. Mën naa comprendre nga ne da ngay dem Assemblée nationale manifester foofu, mën naa comprendre nga ne da ngay dem place de l'Obélisque manifester foofu, place de l'Indépendance manifester foofu, wala da ngay dem fu la neex ci Sénégal manifester, ñu ne la doo manifester, nga nekk di jàmmarloo ak policier. Loolu mën naa ko comprendre. Mais attaquer ay banque, attaquer ay commerce, attaquer ay nit, lakk ay këru nit, lakk ay oto, lakk dem di jéem a attaquer BRT bi, toj ko, dem jël ay commerce jàmbur toj ko, pour man loolu nekkatul politique. Loolu dañuy attaquer état bi, dañuy attaquer réew mi ci li nga xam ne moom moo ëpp solo ci réew mi, mooy maanaam sécurité bi, sécurité réew mi la ñu salfaañee. Pour man loolu li ñu koy wooyee ci tubaab atteinte à la sûreté de l'état la. Donc bu loolu amee, Macky Sall dafa war a rétablir ordre bi ba pare balaa muy wax dara, parce que buy wax lan lay wax? Day wax ok, toj ngeen, nu mu tuddati, toj ngeen oto, lakk ngeen ay këru jàmbur, yax jax cax-caxate ngeen BRT bi, def ngeen ci dëkk bi lu leen neex. Am na sax dégg naa ay jigéen yu ñu fi violé, te man dégg naa ci internet bi benn waay boo xam ne day wax ci internet bi, di waxeek di waxala ñenn ñi ne boo leen gisee ay jigéen sax yu nooy sax violé leen leen. Donc bu ñu toll foofu, lu muy wax, lan lay wax ñooñu, lan lay wax ak ñoom, lan la war a wax ak ñoom? Il faut qu'on m'explique.
Mu nekkoon seen naataango Aliou Ndiaye di taskatu xibaar, doon àddu kon ci tekk tekkaaral njiitu réew mi ci mbir mi. Moom Aliou Ndiaye, ñi ngi en direct ci téléphone bi ak Abdou Karim Fofana, ministre porte-parole du gouvernement. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Ndiogou.
Yow, gis nañu gannaaw police seen point de presse mi ñu def ak vidéo yi ñu wane, ñenn ñi naan police tamit ñoom seen bopp am na ay nit ñoo xam dañuy ànd ak ñoom, ñenn ñi sax naan ay nervi dañuy ànd ak ñoom ci seen wàllum liggéey, ñuy nekk seen gannaaw ci wàllum liggéey bi. Yow, yan tontu ngay indi ci kàddu yooyu?
Waaw, Alaaji Ndiogou, man d'abord damay massawu ñi nga xam ne dañu am ay mbokk yu faatu, massawu ñi nga xam ne dañu yàqule ci seen liggéey, ak sénégalais yi nga xam ne boobu ba léegi am na ñu ci nekk ci njàqare ak tiis, liggéey wuñu, seen doom jàngi wuñu. Heureusement maa ngi nii man ci biir dëkk bi di dem, maa ngi gis oto yi di dem ak a ñëw, nit ñi di dugg ci supermarché yi ak yu demee noonu. Mais dama bëgg rek wax fi réew mi toll, dañu war a bàyyi manipulation. Ñi ne ci réseaux sociaux yi, ñu xam ndax ay sénégalais yu defar lañ, ay sénégalais yu bëgg jàmm lañ, wala dañoo ne rek fële bëgg salfaañe réew mi, bëgg yokk njàqare ak di wax naka su dul noonu. État du Sénégal état bu responsable. Dañoo am ñi nga xamante ne ñooy force de défense et de sécurité, muy police ak gendarmerie.
Ñu am des hommes en tenue, am ñoo xam ne ce sont des hommes yoo xamante ne c'est pas des personnes en tenue civile la. Boo demee police, dafa am brigade d'intervention polyvalente. Boo demee gendarmerie, dafa am GIGN. Dañuy fonctionner sans tenue. Mën nañ nekk ci biir mbooloo te doo leen gis. Yenn intervention yi dañuy ñëw en renfort d'effectif. Du dëgg? Donc loolu bu amee, waruñu fi nekk di xool, parce que rétablissement de l'ordre ak li nga xamante ne moom mooy maintien de l'ordre lañ nekk. Nekkuñu fi di xool naan wéy nangam. Ñi nga xamante ne dañu yor ay armes à feu, yor ay armes de guerre, dégg ngeen li policiers yi wax, ñoo xamante ne làkkuñu benn làkk ci làkku Sénégal yi. Waxuma ay wolof ak yooyu, dama ne làkkuñu benn làkk ci làkku Sénégal yi, yor ay armes yoo xamante ne police nee nañ yi bokkul ci armes yi ñuy utiliser, yor ko ci biir dëkk bi di tirer. Ñu naan da gis nañ ko mu dugg ci auto police. Nit dina ànd ak police ba pare di tirer ci kaw police. Loolu dafa yenuwul maanaa sax. Donc nañ bàyyi manipulation bi te xam ne lii ñu nekkee du ay manifestation. Lu ci ëpp, c'est du vandalisme. Lu ci ëpp yàq la. Li ci ëpp, c'est des attaques à la sûreté de l'État, à l'autorité de l'État. Ma jox la beneen exemple. Sànq maa ngi la koy wax ci tubaab. Am na directeur benn société de distribution boo xam ne ay supermarché la yor. Nee na moom li ko gën a jaaxal, ni ñu sele, maanaam ni ñu barricadé, ni ñu protéger seen magasin yi ak métal. Nee na am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw, menuisier métallique la ñuy andi, dagg ko, dagg ko ba mu dagg, ñu dem, ñu ubbi ko, dem seen yoon, soxlawuñ dara ci biir. Loolu lan lañ ci jublu? Infrastructure bi nga xamante ne day jox Sénégalais yi ndox wala waa Ndakaaru ndox, boo ko daggee, lan nga ci jublu? Xeex ak état wala xeex ak régime nga ci jublu? Dem di yàq TER, di yàq leneen, deux voies Sacré-Cœur yi, booru Liberté 6. Am na ku ma ne xale yi day ñëw saccagé arrêt wu BRT bi ñuy tabax, waaye bi ñu noppee dañ dem ci poste transformation courant électrique bi di ko yàq. Ñooñu lan lañ jublu? Ñooñu population yi la ñuy sonal wala? Aliou Ndiaye wax na ko léegi, nee na dégg nañu naan am na sax ay scène de viol ak yu demee noonu. Bu fekkee dëgg la, ñooñu lan lañ ci jublu? Donc nañu xam li ñuy wax te bañ a nekk fii ci ay polémique. Loolu c'est de la diversion. Ñi nga xamante ne yàq ak def naka su dul noonu moo leen yëkkati, état bi dina leen xeex, dina jàmmaarloog ñoom. Ñi nga xam ne nag manifester moo leen yëkkati, seen droit la. Bu leen neexee ñu wax leen naqari, bu fekkee ñi ngi réglé li nga ñi ngi respecté li nga xam ne mooy loi ak règlement. Mais ñun nag moom, seetaan nit ñi di salfaañi réew mi wala di salfaañi li ñëpp bokk, loolu duñ ko seetaan te dinañ ci taxaw ba mu mat sëkk.
Juste pour jeexal, monsieur le ministre, diggante démb ak tey, ndax bilan bi yokku na ci limu ko ñu ñàkk seen bakkan ci manifestation yi woon fan yi?
Jotaguma bilan bi, parce que chaque jour dañuy def le point de la situation le matin à 10 heures ak l'après-midi à 18 heures. Donc ce matin déggaguma ba léegi bi ñuy def suñu coordination benn victime bu bees. Bon, gis ngeen ne am na accalmie démb. Man ni ma ko seetloo ba depuis sax samedi bi may dem réunion ministère de l'Intérieur, gis naa ne ci corniche bi nit ñi am nañuy sport, am nañuy football ci corniche bi. Bon, ça veut pas dire que tout était calme, mais am na localité yoo xamante ne boo fa demee, salaamaaleykum, boo fa demee di nga seetlu ne ci localité yooyu am na ay points chauds. Mais ñu ngi seetlu ne par exemple samedi si guddi gis nañ lu bëri ci ay Almadies ak yenn dëkk yi, am na yoo xamante ne ay infrastructures yu fonctionné, mais am na tamit ay dëkk, ay zones yu tàngoon. Fi mu ne nii nag seet nañ ne c'est devenu plus calme te lu bëri wàññeeku na, nit ñaa ngi di dem ak ñëw, di dox seen soxla.
Jërëjëf monsieur le ministre. Mu nekkoon Abdou Karim Fofana, ministre porte-parole du gouvernement, kon en direct. Ñu koy gërëm bu baax a baax. Dañuy daane rek ak bésu tey bi, 5 fan ci weeru juin, di bés bi ni jagleel wàllum environnement ci àdduna bi. Ren nag lañ ci jublu mooy xeex wàllum plastique ak pollution bi muy indi ci Sénégal. Nag ñi ci yëngu di def xayma ci loi 2015 ak loi 2020 ñeel wàllum plastique. Dañ ci déglu directeur de l'environnement Baba Dramé ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Xeex boobu nga xam ne ñu ngi koy xeex plastique bi, Sénégal dox na ci ay jéego. Ci année 2015 wote woon nañ fi benn première loi sur le plastique boo xamante ne li ko taxoon jóg mooy tere mbuus yi nga xamante ne ay mbuus yu woyof la. Waaye bi ñu doxalee, gis nañu ne administration parewuloon, ndaxte équipement yi nga xamante ne yëpp waroon na ko mën a am ngir ñuy def contrôle bi correctement, amuñu ko woon. Alors moo taxoon ci 2020 ñu réviser woon loi boobu, adopté waat beneen loi bu bees boo xamante ni dafa élargir champ de compétence bi. Weesu nañ rek mbuus yi nga xamante ne boo demee ci boutique yi wala ci magasin yi boo jëndee moom lay jox, waaye plateau plastique yi ak lu mel ni ki mbuusu ndox yeeg yooyu yëpp, loi bi daf ko tere. Waaye loi boobu dañ ko tàmbalee doxal ci période de pandémie.
Alors mu nekkoon contexte bu difficile. Boo demee tey ci mbedd mi, fi ñu doon jaay ay maanaam café, doon fa jaay ay café avec ay gobelets en plastique, tey gis nga ni daanaka ay gobelets en carton lañ fay joxe. Boo demee aussi dans certaines grandes surfaces, boo demee aussi di nga gis ne fu ñu la doon jox mbuus, léegi sachet en papier lañ lay jox. Loolu yëpp ay acquis yoo xamante ne la am na solo. Gën a informer, gën a sensibiliser population yi ngir ñu gën a xam njeexital yi nga xamante ne produits plastiques yooyu ñu ngi koy am ci sunu alam, ci sunu santé ak sunu économie.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogu.
Guinée lañ koy tàmbalee. Foofu nag ñetti élèves yu jigéen ñoo lapp gannaaw bi benn gaal suuxee.
7 élèves ñoo ñàkk seen bakkan, doon dem tey ji ci altine gi ci benn gox bu soriwul Guinée, ci watu fleuve Niger, waroon fa amal examen. Ba ñuy dem barki démb nag, ci la ab gaal gu ñu yéegoon daal di këpp. 7 ci ñoom ñàkk seen ko bakkan. Waaye nag ragal nañu bilan bi gën a bari, ndaxte boobu ba léegi ñu ngi wër yeneen i corps yoo xamante ni gisaguñ ko. Ki nga xamante ni moo dëggal xibaar bi nag mooy ministère bi yor wàllum éducation, nekkoon ca barab ba, waroon a joxe coup d'envoi épreuve yi. Ba ñu toogee nag gisuñu gone yi, la ñu dem laajte, gis ni seen gaal ga moo këpp. Kon 7 ñàkk nañ ci seen bakkan.
Ca Burkina Faso foofu nag 150 di civil lañ fa boom, tax ba jamono ji autorité ñi ngi ci pression.
Samedi ci ab conférence de presse, ki yor kàddu victime yi daal di samp ay accusation, tuuma teg ko ci ndoddu force de défense et de sécurité yi. Ñoom di ay victime, nee na FDS yi seen responsabilité kenn mënu koo naatable. Ci 6 unité yu ñu samp nag, bokk na ci foofee ca Ouagadougou. Li leen tax a jóg ci atum 2022 novembre ba léegi mooy ñu daal di taxaw sàmm kaaraange askan wi. Ñoom nag liñ leen xamee nag mooy seen puissance de feu, maanaam di tiir ay sox sox yi nag yenn saa yi mu dem ci askan wi. Ci fàttali nag, unité yooyu le capitaine ba di Ibrahima Traoré moo ko taxawal, Njogu.
Afrique du Sud la ñuy dem léegi, wax ci 8 doomu aadama yu fa faatu ci fetalante.
Loolee mi ngi am niki démb, ay tiir yu am ci benn néeg bu soriwul dëkk bi di Durban ci Afrique du Sud. 8 nit ñàkk nañ seen bakkan, ñaar am ci ay gaañu gaañu. Awa Mbaye.
Lu toll ci 7 nit wax nañu ne faatu nañu gannaaw ay bal yu nu sox jëmale ko seen kaw ci samedi ji ñu weesu ci benn quartier bu nekk foofee ca banlieue yi. Nee nañu sax am na juróom-ñetteelu nit bu ci gaañu. Loolu police moom moo ko déclaré. Police nag wax na ci ab déclaration ne 12 nit ñoo nekkoon ci néeg boobu doon naan sàngara. Ca waxtu woowu la ay samba booy ñëw ànd ak seeni gànnaay, daal di tiire seeni kaw ba noppi daw. Bu weesoo 8 nit yooyu nag ñàkk seen bakkan, ñaari nit tamit nee nañu am nañ ci ay gaañu gaañu yu mitti. Afrique du Sud nag bokk na ci 10 réew yi nga xamante ne foofu la rey nit bi gën a kawee ci àdduna bi. Dañuy soxi ay bal jëmale ko ci nit ñi. Loolee la ñu nemmeeku ci at yu mujj yi. Daanaka ci at mii rek am na ñaar yu nu jot a signalé foofee ci Afrique du Sud. Bu ñu sukkandikoo nag ci wàññi bi foofee ca réew ma, criminalité bi bu ñu koy natt, 30 nit dina ñàkk seen bakkan ci bis bi, te ay ngànnaay moo koy indi foofee ca réewum Nelson Mandela. Te sax nee nañu ci 3 weer yu mujj yi police teg na loxo lu toll ci 4000 nit yori ay ngànnaay wala ay munitions jublu ci ñaawteef.
Jërëjëf Awa Mbaye. Dañ koy jeexalee ca Inde ak accident ferroviaire bi am ni ki aljuma. Bilan bi 255 nitu ñàkk seen ko bakkan. Enquête ba tàmbali na. Ñaari piste nag la ñu wane: benn bi mooy ab jumte ci signalisation bi, beneen bi nag mooy ab sabotage boo xamante ni dañ koy def ci système électronique bi. Lu ci mënti am, enquête ba ma ngay wéy foofee ca Inde.
Jaajëf soxna Fama.
RFM
Sport. Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Dañ koy tàmbale ak liste joueurs yi Aliou Cissé woo pour ñaari match Sénégal yi. Talla Fall dina naqaru li ñu boolewul Lamine Camara ci liste boobu.
Mu jàpp ni dañu ko waroon a woo, ndax ci léegi lañ war a tàmbalee di teg i jéego ngir jëm ci yeesal équipe nationale bu Sénégal bi, ndax bu ñu xoolee ci liste Aliou Cissé bi, daanaka lu mat 13 gone ngi ci yoo xam ni def nañu 12 at ci équipe nationale bi, te loola dañ ko war a soppi léegi, indi deret ju bees ci jëm ci équipe bi ngir jëm ci Coupe d'Afrique bi. Loola nag Talla Fall ni noonu la football doxee, te Aliou Cissé daal taxawaay bi mu am beneen taxawaay la boo xam ne ñoom mëne su ko comprendre. Talla Fall.
Te bett na ma lool, parce que defoon naa ne xale mel ni Lamine Camara tey war na mën a bokk ci équipe boobu, parce que ak li mu woon a jot wone ci CHAN bi, wane ko ci CAN bi, ba nga xam ne tey jii nii bi mu demee Metz wane na li nga xam ne moom la mën ci football. Loolu yëpp mu wane ko tey bu def mu sóoraale li nga xam ne mooy ñëw ëllëg. Vraiment man su may defar équipe léegi laa koy woo. Équipe boo koy defar am ñoo xam ne tey def nañu seen ay jaloore, nangul nañ leen ko, def nañ li ñu war a def yëpp, tabaarfakàlla macha Allah. Maintenant échéance bi ñëw bi nga xam ne moo gën a jege mooy échéance su 2024. Et donc ci match yi nag ñu doon dem tey waroon nañ ko mën a woo, parce que ci match yi la ñu war a mën a xam ki nga xam ne mën na valablement remplacer beneen mag wala keneen koo xam ne bu fi nekkulee kii mën na ko remplacer.
Ndax de njortuñu ni ak lii mu génne liste yi ñaari dafa bëgg a yóbbuwaat ñi Coupe d'Afrique, ndax loolu décision bu baax la?
Loolu yaakaaruma. Football dafa laaj toujours ngay defaraat, di toggaat, di tabax. Donc booy tabax nag da ngay tabax ak ñi nga xam ne tey am nañ ci yaakaar ne ñooñu ay xale yu bees lañu, dina am ay mag yu leen encadré, jàppale leen ba nga xam ne dinañu dem ñoom it. Parce que football dafay doon loo xam ne da ngay toll ci moment boo xam ne da ngay xiif, da ngay mar, te xale daf ciy toll moment boo xam ne moom it day xiif, mar, soxla ndam, soxla ay titre. Te titre yooyu ñenn ñi ñu ko jot a am def autant d'années de carrière, macha Allah, yaakaar naa ne loo xam ne dañ ko war a mën a bàyyi noonu ci ginnaaw. Donc xale danga ko ci dugal léegi, ñaax ko, xamal ko li nga xam ne tey moom moo ko war, ba nga xam ne bu boobaa dinañu ne kat xale yi équipe bi dañ ko defaraat ba nga xam ne bii egsi day nekk équipe boo xam ne day compétitive.
Diagne, dañuy ñu wéyal des ba léegi ci wàllum football, wax ci Ligue des champions ci Afrique, waaye tam ci transfert yi.
Ligue des champions ci Afrique yi, ñoom nag nee nañu Al Ahli dana finalu jiwaat final retour bi si digganteem ak waa WAC bu Casablanca. Loolu dimanche dañu ko jàpp, ndax démb ñoom waa Al Ahli di égyptiens yi dañoo dalal ba noppi dóor marocain 2 bal si 1. Léegi marocain ñoo leen war a dalal dimanche jii di ñëw ca seen dëkk ba ca Casablanca. Si wàllu Coupe du monde bi, nu ni Uruguay ak Israël nooy def demi-finale. Si Coupe du monde U20, Italie ak Corée ñoom noo dee joué beneen demi-finale bi. Si wàllu njaay ak njënd joueur ak entraîneur, France tey ji RMC xabaar na ni waa Paris Saint-Germain na ngay waxtaan waxtaan bu sori seen diggante ak Julian Nagelsmann, moo nekkoon entraîneur Sadio Mané ca Bayern de Munich. Fa mu ne moom amul benn équipe bu mu yore. Ñee nañu daal ñu ngi waxtaan ak moom ba génne nañu chéquier ba ngir teg tabal ji, signal ko ay zéro yu bëri ngir mu ñëw. Te nee nañu tam buy ñëw dañuy fexe waale ba indiwaale Thierry Henry, nekkoon champion du monde ak France 98, nekkoon tam entraîneur adjoint ci staffu équipe nationale bu Belgique ci Coupe d'Europe bi passé ak Coupe du monde bi. Ñu fexeendi ba ñoom ñaar ñooñu ñu daal di kon ñëw ci équipe bu Paris Saint-Germain boobu. Ñu ni sax tey ji tam ñi ngi fay xabaar ni Marco Asensio, nekkoon joueur Real de Madrid, dina passé visite médicale am ngir daal di nekk nag joueur officiel bu équipe bu Paris Saint-Germain. Ci wàllu équipe bu Real de Madrid tam, ñoom fu mu toll nii nag ñoo ngay wut ay joueurs yu bees, ndax fu mu toll nii ci li ñu yoroon ci ay joueurs yëpp daanaka jaay nañu leen ci ñu leen football saison bi bu mu jeex tàkk. Daanaka 13 xale képp ñoo des ci effectif bi. Léegi nag faaw ñu wutat ay joueurs yu bees ngir waajal saison bii di ñëw déwén, Alaaji Njóogu. Waaye ñoom Real, bu ñu fàttali ni ñoom ragaluñu loolu, ndax Real de Madrid bokk na si équipe yi ëpp xaalis si àdduna.
Ah, xanaa ñu pare rek wuti joueur yu baax rek. Yu parce que remplacer ñoom Benzema moom du yomb.
Ñu jënd Babacar Fall mu nekk sa numéro 9.
Pourquoi pas, neuf bu baax la de, day dugal de moom.
Kenkeyri AAD moo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tiitaange gi journal L'Observateur am ci li xew ci réew mi la xëy bind ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy wax ne waa police wax nañu démb ne 16 doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci manifesté yi am ci réew mi alxames ak léegi. Ci ñoom am na ci benn ab gendarme boo xam ne balu fital lañu ko dóor mu faatu. Police nationale wax na ne teg nañu loxo lu mat 500 doomi aadama yoo xam ne ci ñoom am na ci ay mineur, am na ñu bari ci ñoom ñoo xam ne dëkkuñu ci réew mi. Gis nañu ci manifestant yi ñu yor ay armes de guerre. L'Observateur yamu ca ni mi ngi ñuy nettali ni force de défense et de sécurité yi jàppee étudiant bii di Hervé Malang, moom ak yeneen 20 nit yu mu àndaloon. Li ñu bëggoon mooy dem songi police centrale ak place de l'Indépendance. Waa sûreté urbaine ñoo leen teg loxo. Ay cocktail molotov la ñu yoroon, ne dañuy dem taali police centrale, bu ñu fa jógee dem songi place de l'Indépendance laata ñuy dox wutali palais de la République. Ñoom ak ñaari nit yi leen jiite woon di Hervé Malang ak Moussa Dafé Tamba, di ay étudiant, L'Observateur ne nañu jàpp nañu leen ba war leen a defeere. Soleil national nañu police nationale joxe na ay leeral ci yàqu-yàqu ak loraange yi am ci manifestation yi am ci diggante Ziguinchor ak Ndakaaru.
Ndakaaru, 16 doomi aadama faatu nañu ci. Ci ñi doon manifester, jàpp nañu ci ñoom lu mat 500 doomi aadama. Ay arme de guerre yu ñu gis ci ay manifestants ak ay wëyu yu rax ci manifestation yi la ñu yàq ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Yéenekaay bi nee nañu kenn xamul nu mu toll. Train express régional bi di TER bi dawul. Dakar Dem Dikki tëye na ay bisam ndax ni ko gaañi singile. Bisi Dakar Dem Dikki yi ñu yàq, Soleil national nee nañu kilifay Dakar Dem Dikki nee nañu bu ñu doon xayma li ñu ciy ñàkk dina toll ci 357 millions. Diggante mars 2021 ba juin 2023, li réew mi ñàkk ci ay manifestation toll na ci 1 milliard 250 millions. Tribune ne ko ak 34 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan, 34 bakkan tëdd nañu ci réew mi ndax kàcc kese, ni ko journal Tribune binde. Bés bi Le Jour ne ko boole ko kit réew mu dagg tipp, dara doxul, dara demul, dara dikkul. Internet bi boole ko nañu ko te ko yóbbu séentu ñàkkum ndox ci ay diiwaan yu nekk ci réew mi, ndax isinum ndox ba ca cëndem gaa yi doon manifester laal nañu ko. Le Quotidien bind ne am na ay ngànnaay yu jox ci manifestation yi, ay ngànnaay yu jur ay loraange. Le Quotidien mi ngi ñuy wax it ne kilifa yu police bi wax nañu démb ne gis nañu ci manifestation yi ay manifestants yu yor ay fétal yoo xam ne force de défense et de sécurité sax yoruñu ko. Li Quotidien dikk ak ñun ci ay forces occultes yu jox ci manifestation yi ngir yàq réew mi. Anki dina kay nañu ñooñee ñuy wooy ay forces occultes ñoo tiital nit ñi jamono ji. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne ñi faatu ci manifestation yi, bilan bi mi ngi toll léegi ci 16 doomi aadama, ndax am na ñaar ñu faatu ci week-end bi ca ginnaaw raay. Libération mel ni ku koy dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy banlieue bu Ndakaaru mi ngi jooy ay doomam. Journal bi dem ci ba di ñu xamal ne ci diggante Ndakaaru ak Ziguinchor, waa Croix-Rouge ñoo ngi faj lu toll ci 357 blessés. Ci ñoom am na ci jigéen ji wérul, am ci 16 nit yoo xam ne ci force de défense et de sécurité ci la ñu bokk. Waa ji di Serigne Bara Ndiaye, alkaati yi jàpp nañu ko démb. Pape Abdoulaye Touré, yéenekaay bi nee nañu duma nañu ko duma yu mitti laata ñu koy teg loxo. Jigéen ñi ñuy wooy les femmes du bois sacré ñëwoon nañu Ndakaaru, waaye Libération mi ngi ñuy xamal ne bi ñu yegsee Ndakaaru ci la leen alkaati yi jàpp. Waa Pastef, journal bi nañu li ñuy sàkku ci Sénégalais yi moo di ñu bañ a teggi seen tànk, taral xeex bi ba fekk Macky Sall di démissionné ci bopp réew mi. Réew mi Quotidien bind ne ëllëgu Sénégal kenn tane wula ci fan lay mujj. Ñu dem ñun ci Direct News mi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou jox na Baye Fall yi ndigal ngir ñu sàmmal ko dëkk bi di Touba ba kenn du fa def lu neexul Serigne Touba. Ba tey ci xët mu njëkk Direct News, ministre Mame Mbaye Niang ma ngi fay wax ne dafa am ay nit yu rax ci manifestation yi, yore ay ngànnaay yu bon di fital nit ñi ak di leen jam ngir bëgg ñu jiiñ ko état bi wala force de défense et de sécurité yi. Ministre de la République beneen bu àddu ci li xew ci réew mi, Le Quotidien nee nañu mooy Doudou Ka, moom mi coordonnateur bu S24. Nee na ci yéenekaay bi dafa am ci réew mi ñoo xam ne dara taxu leen a jóg lu dul bëgg a salfaañe république bi. Ci journal Tribune mu dolli ci ne ak lu mën di xew, état bi dina jëli responsabilité am. Ci ñi yàqule ci manifestation yi, am na ñenn ci ñoom ñu ci xëy di wax ci L'Observateur li ñu ñàkk. Ubbil yéenekaay bi, Ma Awa Niang, ab gérante agence Soumari la ci Pikine, mi ngi wax ne li ko gaañi yóbbul ci ay matériel ci manifestation yi ëpp na 50 millions. Salimata Thiam di soxna suñu cambriolé ca Mbour, moom nee na gaañi yóbbul nañu ko lu ëpp 50 millions. Seydou Sané di président bu Casa Sports ne waa L'Observateur moom li mu yàqule ci manifestation yi mënu koo xayma. Ki ci gën a yàqule nag mooy femme d'affaires bii di Aminata Tamba, ca Ziguinchor fa la dëkk. Mi ngi wax ci biir L'Observateur ne li mu yàqule ci marchandise ëpp na 500 millions, maanaam genn wàll milliard.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Laata gis-gis, xibaar bi jëm ci docteur Ngagne, maître Ngagne Demba Touré. Ñu doon wax sànq ne ci xibaar waa Pastef dañ ko arrêté, waaye kenn ku bokk ci ñoom, Daouda Ngom, ñu xam ne sànq loolu la ñu waxoon, waaye daal ci bi ñu xoolaate gis nañ ne kon moom arrêté wuñ ko. Ñoom daal moom maître Ngagne Demba Touré, docteur Daouda Ngom xamal nañu kon wuuteeg li mu waxoon sànq, kon moom arrêté wuñ ko jamono ji. Moom Ngagne Demba Touré bokk ci Pastef Grand Yoff. Yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy wàllum kaaraange ci réew mi gannaaw police li nga xamante ne ñoom démb def nañu déclaration jëm ci manifester yi fi amoon ak ngànnaay yeeg li xëy yëpp. Ngeen waxtaan lu ni mel nag, daañu ci ànd ak ki nga xamante ne mooy major Aliou Kandji. Major Aliou Kandji di colonel de la gendarmerie à la retraite, expert en investigation. Major, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di sant. Bon, man la major Alioune Kandji. Je suis major en pas colonel.
Voilà.
Donc ñu ngi kontaan ci invitation bi.
Jërëjëf.
Prêt à répondre à vos questions.
Jërëjëf major, ñu lay gërëm bu baax a baax, major Aliou Kandji. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak commandant Mansour Mboup di policier à la retraite, bokk ci Union nationale des retraités de la police, nekk chargé des relations publiques bi. Commandant, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Jërëjëf, nañu ànd ak yow ci waxtaan wi. Dañ commencé ak major Kandji. Major, dégg nga démb waa police li ñu wax moo di ne gis nañ ne ci ñi doon manifester ay ngànnaay yoo xam te ne ngànnaayu guerre la, ñoom ñi yor ko di tirer ak yu ni mel. Laata loolu déggoon nañ ministre de l'Intérieur mu xam ne jamono ji ay forces occultes moo nekk ci réew mi. Yow, ba njàngat ngay am ci boo déggee lu ni mel?
Mais lu ñu mel bettuñu, mais ñun ay on est dañu ay spécialistes lañ, xam nañ lu nit di def rek, xam nañ lu tax mu def ko. Xam nga ce qu'on appelle kii l'intention. Le dol, c'est le dol, l'intention vaut l'acte. Xamoon nañ ni ñii ci ay manifestation armée lañ jëm. Dès le début de mars, xamoon nañ ne ñii ci violence yi ñuy def, c'est des violences yoo xam ne day màgg, day gën a màgg, day gën a organiser. Mënuñu comprendre des.
Mais pourquoi l'État a laissé faire donc? Parce que 2021, mars 2021, waxoon nañ ne amoon ay forces occultes. Pourquoi ñu bàyyi leen waan ba ñu ñëwaat di encore di agir?
Quand les forces occultes font partie de la population. Et puis état du mën a toog à tout moment, sans une enquête, sans rien, de persécuter les gens jour et nuit. Bu ko defoon tey, ngeen commencé wax naan état bi day persécuter waa Pastef à tout moment. L'état dafa xamoon ne ay Sénégalais lañ, dañ leen di bàyyi nag bañ atteindre le Rubicon. Y a pas de répression en matière d'infraction supposée. C'est-à-dire mënoo toog rek ni ñii kat ni ñuy waxtaanee, ni ñuy nangam, ni ñuy dunde, ni ñuy politiquer, ci sama kaw lañ jëm wala nangam, nga jàpp ñëpp. Mënut a nekk. Da ngay xaar ñu def dara nga jàpp leen. C'est que loolu la état bi def. Police nationale loolu la def. Police daf leen suivre pas à pas, defar le dispositif de maintien de l'ordre selon d'une manière asymétrique. Moom la ñuy wax loo xam ne c'est homologué. Ñoom ñu jël ay nit armé ñëw di tirer seen kaw ba abattre même benn gendarme. Jël benn commissaire de police di ko dóori xeer ba ñu yaakaar ne dee nañu, dem ba ko fa. Dañ ko organiser ay forces occultes. Loo ci rey commissaire, xanaa maintien de l'ordre, même boo demee maintien de l'ordre nga braver les forces de sécurité. Mais boo sànnee grenade nga daw dem. Mais nga jël un commissaire, tëral ko, di ko bëgg a rey ba Yàlla def, il paraît décédé wul sax, ñun on pense dafa décédé. Ce qui se passe dans ce pays, ay manifestation armée la. Xam nga lan la loi bi wax? Nee na manifestation bu amee, bu ci benn nit yoree fetal gu feeñ wala arme bu feeñ rek, manifestation armée la. Beneen loi bi daal di continuer, daal di ne manifestation armée, bu dee plusieurs ci nit ñi nga xam ne ñooy manifester dañoo yor ay ngànnaay yu làqatu ak buñ feeñee yëpp, manifestation armée la. Te manifestation armée, armée moo koy réparer, c'est-à-dire usage des armes moo koy réprimer. Mais la police en tant que police républicaine boo xam ne police bi dafa jàng police communautaire, xam maa la ko doon wax en français. C'est Robert Peel qui a créé la police communautaire. C'est l'approche de résolution des conflits entre les populations et les forces de sécurité et entre elles. Moo tax la police a fait et a montré à la population sénégalaise que c'est une police boo xam ne population bee ko moom et que la police est avec la population.
Mais amuñu, mënuñu woon am stratégie anticipative dès l'instant que depuis 2021 gis nañu y a la présence de forces occultes, ñu jéem a jël matuwaay yi war laataa ñu yegg si fii?
Monsieur, Le Sénégal, il faut oser le dire, dafa am rébellion au Sénégal qui se trouve dans les forêts, à Djirak, à Médina Mancagne et partout avec des armes. Il faut qu'on ose dire la vérité. Force occulte dafa yóbbu Sénégal parce que c'est un pays en rébellion. Voilà la thèse. Il n'y a pas à passer de midi à 14 heures, amul jaar gauche droite. Mais ay Sénégalais ñu ngi Casamance depuis 30 ans, n'est-ce pas? Man depuis mille man.